15 août bokk ci fête yi nga xam ne nii day tombeek vacances. Bu ñëwaan nag fii ci plage bu Saly, day fees dell ak nit. Fu nekk la nit daan jóge, daan ñëw fi nga xam ne ni moom mooy ci plage bi di sangu, waaye tamit di def li nga xam ne ni moom mooy say découverte. Ren nag gis bi wuute lool, ñu ci bëri nag jàpp ne taw bi nga xam ne ni moom la taw ci bëccëg gi moom moo wàññi degré bi.
Waaw, mu ngi dox normal nag, mu ngi dox ndànk-ndànk rek. Fekk taw bi moo ñu baare woon rek, mais wax dëggam Yàlla mu ngi dox, ndax gaa yaa ngi ñëw, ñu ngi jënd, ñu ngi kaf, ñu ngi ree.
Macha Allah, fête bi moom vraiment neex na trop, mais nag comme ni ngeen gisee ak taw bi nii moo xaw a saboté tuuti fête bi quoi, mais macha Allah, vraiment ñëw nañ dund ko avec sérénité, macha Allah, avec les amis quoi.
Ñenn ñi nga xam ne nag ñoom lañ fa fekk ci plage bi, ñoom nag ñi ngi ñaawlu bu baax a baax salte bi nga xam ne nii moom moo nekk ci plage bi.
Plage bi neex na, neex na, mais war na gën a set nii, parce que lii nii rafetul. Man damay dem vacances, damay ñëw vacances, damay ànd ak samay xarit. Soo fi ñëwee ne Sénégal émergent la ñu wax, Sénégal émergent, plage yi war na rafet, war na ñëw raxas fii nii, bale fi sax ay mo kii entretien, mais munoo ñëw fii nii, soo ñëwee fa nga leen di teg, xoolal fii nu mu mel.
Yemuñ ca, ñu ne li nga xam ne ni nag moom mooy kaaraange gi sax dafa salfaañoo, ndax nag benn maître nageur gisuñu ko fa.
Waaw, c'est juste que 15 août la bu jotee, normalement war nañu renforcer effectif police bi fii ci biir dëkk bi. Am na insécurité quand même, parce que nit ñi ni ñuy ñëwee, y a pas de surveillant de plage, y a rien. Te vraiment doon na loo xam ne waroon nañ ko régulariser pour ay surveillant de plage. C'est vrai que sapeur pompier ñu ngi fiy ñëw constamment, mais doyul.
Affaire sécurité fii ñoo ngi fi nekk, mais amoo fi, gisoo fi maître nageur. Dëgg la tamit suñu responsabilité, parents yi tamit suñu responsabilité téye seen doom yi, mais tamit dafa war a am ay normes. Heure bii nii ne ah, heure bi heure baignade la, après nag chacun est libre, ku nekk jël responsabilité am. Comme yeneen plage dañ koy defee, maître nageur dañ fay nekk ba yenn heures yi suñuy génn, ñu génnee ñëpp, ñu xam ne maître nageur ñu ngi woon foofu, génn nañ. Après nag ku fa lab nag, ñu xam ne yow yaa def lu la neex.
Bi ñu ñëwee nag fi nga xam ne ni moom moo ci diwaanu Saly, ñenn ñi nga xam ne ñoom lañ fi gis, ñii ngi ci biir sangu, ñii ngi teg seeni ataaya, ñii ngi nekk ak seen famille di waxtaan. Lu ñu mel nag bokk ci li nga xam ne ni day jëmmal bu baax a baax feetu 15 août bi.